Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al anam Muhammadin wa alihi al idam. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraa'i. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte mu rëy ci dajeeg yéen ci bis bu tedd bi, muy bisub dibeer ji njëkk ci weeru Ramadan wu tedd wi. Ñu daje fi ba noppi, suñu waxtaan ak yéen nekk koor, ay atte ak i teggiin. Kon nag lu am solo la, lu mat a waxtaane la, ndax ci mawsimam, ci jamonoom lañu nekk. Waaye balaa loolu, faawu nu sant cant gu yaatu jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci barab bii di ko taxawee, mi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq bu tol ni mu taxawe lii, mu doy sëkk lu mat a sante borom bi tabaraka wa taala. Kon ñi ngi koy ndokkeel, di ndokkeel mboolem jullit yi fi nekk. Li nga xam ne nag jullit yëpp tàmm nañ ko, wala boog murid yëpp tàmm nañ ko, te muy lu mat a tàmm, ndax jubbanti irshadaat, orientation wu yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, mooy moo digle ñaan. Ñuy ñaanal ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, mi nga xam ne moo jiite yoonu murid, Yàlla bàyyi koog nun mu yàgg fi lool, ànd ak wér ak tal, te saa yu geesoo gis nu. Kon mbokk yi, buñ ñëwee ci barab bu ñuy wax Masaalikul Jinaan di fi waxtaane lii ñu bëgg a waxtaane, yaakaar naa laa xarwa. Kon mbokki jullit yi, ay boroom xam-xam yu takku ñi ngi fi. Bu ñu nee muhaadara, mooy ku nekk day am lu mu teewal, muy mufaala. Kon yaakaar naa ne lu nu mànkil ci liñ waroon a leeral, wala loo xam ne dañ koo tudd te tudd ga des, ay borom xam-xam yu ko mate sëkk, macha allahu, ñi ngi fi. Lool dana dalal suñ xel ba daanu mën a wax te duñ am benn xaraj, duñ am benn jaaxle, ndax xam nañ ne lu ci manqué ñu ko mën a mottali ñi ngi fi. Kon yal na Yàlla fay leen yiw. Nu tàmbalee kon ci li ñuy wax almanhaj bi nga xam ne ci la ñu bëgg a jaarale waxtaan wi. Dañ leen a bëgg a tuddal koor mooy lan. Buñ noppee danañ leen wax atteem, ginnaaw xam nañ mooy lan.
Ak lan mooy cosaanul àtte boobu, fu mu tege, luy dalil yi, ak boroom xam-xam yu mag yi, jumhurul ulama, nan lañu ko waxe. Ak it ci ñu muy war ak ñu muy wàcc. Fan la tàmbalee? Kon mooy taarifaat yi dañ naan borom bi tabaraka wa taala moo ñu wax ci alquran ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla wax na fi ñetti baat wala ñeent ci biir laaya ji yu mat a taxaw tuuti, ndax nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm. Kon ndekete koor ki gëm a ko moom, ki gëm moo ko tax a jóg, ndax bi mu gëmee ba noppi dafa am lu mu mënta ñàkk lu Yàlla bëgg ci moom, te koor a ko koy may, moo tax Yàlla woo ko. Mu wax ci njëlbéenu gu woote bi ne bim la wóoree ne yow gëm nga te nangul nga ma, bul tiit, bul jaaxle ci lii ma lay bëgg a teg. Ndax lan? Kama kutiba ala alladina min qablikum, teg naa leen ko, waaye dama koo tegoon ñu leen jiitu woon. Kon ñu dégg ci ne mboolem xeet yi masaka am ci kaw suuf, borom bi tabaraka wa taala joxoon na leen koor, sant leen ko. Amul wenn xeet ci siyaaqul Qur'an ni mu ko waxe, amul wenn xeet wu fi mas a jaar te Yàlla farataalut woon koor ci ñoom. Donte nag dana wuute, waxtu yañ koy def dana wuute, jamono ya dana wuute, charte ya dana wuute, waaye kenn mucc ca woon. Mu wax jullit ñi mu woon ak ne leen njëkku leen ci, waaye lu tax? Laallakum tattaquun, ngir ngeen am ak ragal Yàlla. Kon imaan a ngi foofu, saw moo ngi foofu wala siyaam, ak taqwa mi ngi foofu. Kon ponk bii nga xam ne mooy ponkum ñeenteel ci ponki lislaam yi, te moo di koor, bu fekkee ci làkku arab lañ ko bëgg a wax, dañ naan mooy mutlaqul imsaak. Mutlaqul imsaak mooy téyewu goo xam ne sa yépp ngay téye ci lépp. Boo ne amsaka an nangam, an googu mooy wane ne loolee moom sa lépp da nga koo téye walif loolee. Waaye bu fekkee ci sharia la nag, mooy imsaaku shahwatay alfarji wal batni yawman kaamilan bi niyati taqarrubi ila llahi taala. Kon koor bu fekkee ci sharia la, mooy jullit bi Yàlla bëggal mu am taqwa, dafa am ñaari gàllankoor, yaari buum yoo xam ne faaw mu dagg leen, wala faaw mu yeewu ñaar ñooñu nga xam ne Ñoo bëgg a dox digganteem ak mu am taqwa, te mi ngi koy jaare ci bànneex. Bànneex boobu mu bëgg a néewal doole ba tax nit ki mën a am taqwa mooy bànneexu biir, biirub doomu aadama ni muy soxlaa di lekk, di naan, bu jëfandikoo loola ba noppi, am na yeneen cëramaat yoo xam ne ñoom itam am na lu ñu soxla, loo xam ne bi biir bi jëlee loolu rek lañ ko tàmbalee soxla, ndax moom it da leen a alimenté, da leen a jox doole, muy yëgukaay yi nga xam ne day yëg bànneex ci moom. Kon yooyu nag tënk guñ koy tënk ci bisub lëmm ba muy 30 bis wala 29 bis, loolu ci sharia moo di koor, te fekk mi ngi koy def boole ko ak yéene, bu ca yéene ja nekkul du nekk koor. Kon limite boobu ñu wax mu ne ayyaaman maadudatin, Yàlla ne na ay bis yu ñu lim la, yu ñu xam. Kon dafa am fu mu tàmbalee ci zamaan ak fu mu ca yem. Ñu ñëwaat bi ci topp ci ñaare tomb ñaareel bi, mooy kon ñu feeñoon na ca kutiba ja, ca la farata ja feeñe woon. Kutiba alaykum siyaamu, ba mu ko waxee ci la farata ji feeñe. Mu andi nag li ci topp ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Koo xam ne fekke nga la wax, fa man shahida minkumu shahra falyasumhu, ku fekke weer wa wala weer wi, nee na na ko woor. Mu tegaat ca wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Nee na waaye nag ki ko fekke ba noppi, Yàlla dogal mu am ak tawat ba mënu koo def, wala muy aji tukki te coonoy tukkeeg la ca aju tax mënu koo def, mu ne fa iddatun min ayaamin uxar. Neewoon na ca ginnaaw ayyaaman maadudaat, ginnaaw maadudaat la, soo ci amee ngant kon fa iddatun min ayaamin uxar day nekkaat maadudaat, du ko génn. Kon doon nga farataa ngi noonu ñëw na ci ku ko teewe te amoo ngant yooyu ñu wax ak yeneen yoo xam ne dana ñëw ci kanam. Moom nag naka la def ak yéene ji? Am na wax yu baree baree bari yu ci aju, waaye jumhurul ulama min al xalafi wa salaf ñoom ñëpp dañoo wax ne koor mënta wér te àndut ak yéene. Imaam Malik ak Shafii, Ishaq, Daawud ak ñeneen ñu dul ñoom, loolu lañu wax. Am na nag ñeneen ñu wax leneen, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne ndax koor weer wi yépp nga moo fi nekk di ab farata, nga yéene ko noonu dem. Ay wax yu bari am na ci, waaye ñii ma tudd ñoom dañoo wax ne yéene ji bu wérut, bu fekkee amut, nee nañ jëf joojee wérut. Kon dafa am ay farata moom yi ba tey. Farata ji am na ay shawahid yu bari. Biñ ñëwee ci alquran ji, sëriñ baa ngi ñu koy waxal ci téere boobu mu jagleel ndaw ñi, siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani.
Nee na suñu koor nun jullit, koor gi ñuy wax, nee na ñaari farata la am yoo xam ne amul dolli amul wàññi. Nee na yokkut wàññiwut, ñaar la, du benn du ñett. Ñu ne ko ban ak ban la? Kon mi ngi indiwaat wuute gee borom xam-xam yenn yi wuute, moom fam ca féete mooy fi ci Malik féete, waxaat na ko: niyatuna wa kaffuna an muftirat li wajhi baaqin mutimin bi tayibat. Nee na yéene gi nuy yéene ne dañuy woor Ramadan, loolu tam am na sew-sew, borom xam-xam yi dañ ne doo yéenee woor rek, daay da nga yéenee woor Ramadan. Mu ne niyatuna wa kaffuna an muftiraat, yéene gi ñuy yéene ak bàyyi gu ñuy bàyyi lépp loo xam ne nii dañuy dogloo. Kon lépp luy tax koorug nit ki dog, moytu gi mu koy bàyyi, moytu ak yéene ja, nee na loolu mooy ñaari farata yi. Yéene jooju nag ak bàyyi muftiraat yooyu, nee na ñi ngi koy def li wajhi baaqin, ngir jëmmi aji des ji nga xam ne moo fi njëkk te du fi jóg, te mooy mutimin bi tayyibaat. Soo wooree ci nii mu la ko digale, dana la dogal ci yu teey yu neex yooyu nag ñaar la. Benn bi mooy daa am fooy tàmbalee, jant bi di dem ba am fu muy yem, da nga dog. Booy dog da nga yëg bànneex, da nga xam ne jaamu Yàlla gii nga doon def kat, da nga yëg ne neex na. Waaye bu ëllëgee nag am na beneen dog guñ lay jox goo xam ne mën nañoo wax sax ne sëñ bi googaa tax gën a tax muy wax ci gii, waaye gii mooy séparé ne tàmbali nga ak jeexal nga, kon faawu mënta ñàkk. Waaye nag lañ la cay jox ëllëg moo tax mu ne aji baax aji des jooju nga xam ne mut'imin la bi tayibaat. Muftiraat yooyu nag yi nga xam ne mooy tax nit ki dog yu baree bari la, mënee su koo lim. Mën nañ ne lekk ci la bokk, mën nañ ne naan ci la bokk, mën nañ ne borom kër ba jaxasoog soxnaam ci la bokk, wala lépp loo xam ne dugg na ci moom ci buntam yi jàll ca biir mbàq ga, moo xam ca nopp bala jaar, moo xam ca bët bala jaar, ndax bët dara mën na cee jaar dugg ba ci mbàq gi, wala ca bakkan bala jaar. Loolu itam lu ci nekk mën naa nekk. Am na sax yeneen yoo xam ne ak tibbu sarji yoo xam ne li ñuy wax ay capsule la yoo xam ne nit ki mën nay faju, ñu jaarale ko ci suufam mu dugg mu dem ca biir ngir di ko faj. Loola itam ci yi dogal la bokk, nga xam ne kenn waru koo jëfandikoo. Kon lépp loo xam ne day dugg ci biirub nit ki ak fu mu mën a jaare ba egg fa rek, loolu ci yi nga xam ne mooy dog loola bokk. Fu muy tàmbalee? Min tuluuil fajri, bu fajar si feqee wala bu fajar si xaree ba jant ba di so. Xaruk fajar moomu nag, xaruk fajar mooy xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Yàlla nee na lekk leen te naan te def yi dagana def, waaye ba kañ? Bu ngeen demee ba leeru suba gi Ak lëndëmu guddi gi ngeen xàmmee ko. Su boobaa nee na foofu ngeen di bàyyee ba kañ? Mooy ba jant bi so. Jant boobu nag bu soyee, boroom xam-xam yi dañuy wax ne du dagan nga lekk te fekk lekkoo ci juz'un min al-layli, maanaam bi ngay bàyyi na fekk guddi gi lum néew néew am na lu ci des. Du ne fàng rek nga dugg ci bëccëg bi, sañoo dugg ci bëccëg bi doog a bàyyi lekk. Waaye ngoon gi itam booy lekk sañoo lekk te duggoo ci guddi gi. Ñaari sew-sew la. Fajar soosu booy bàyyi lekk na fekk ci biir duggagoo ci biir bëccëg bi, yaa ngi ci biir guddi gi, des na tuuti. Waaye booy dog itam na nga dugg tuuti ci guddi gi, waaye sañoo dog te duggoo ci guddi gi. Kon buñ ne teel a dog ci sunna la bokk, ci teggiin yi la bokk, ci lu ñu sopp la bokk, na fekk jant bi dugg ba noppi, ci la ñuy wax ak teel. Waaye bu jant bi duggagut, maa ngi dañ daan wax ne timis kukku fajar naññi, timis kukk fajar naññi. Loolu nag am na fu mu walaabal ak fu mu dul walaabal. Timis bu tàmbalee ñuul kukk rek jot na, fajar bu leeree naññi rek jot na. Ñu ne gee leewu, bu ne leew ba dara yëngootul, gee jot na. Tàkkusaan guyi, bu fekkee ker gi man nga gone mën na cee dox te du soli dàll rek, tàkkusaan jot na. Waaye loolu ndax dëkk bi nga xam ne rëjëx rëjëx jaa ngi fi, ndax manees na ko cee àtte? Déedéet. Bu dee fa nga xam ne nii bu jant bi tàmbalee di niit rek nga gis ko, bokkut ak fi nga xam ne mën ngaa dem ba 9 heures, boo xoolul montre da ngay defe ne ci guddi nga nekk. Kon qaayida booba du fa mën a walaabal. Waaye liñ bëgg a wax rek mooy li borom xam-xam yi wax mooy booy bàyyi lekk na nga ko bàyyi te fekk laal nga ci guddi gi dara. Booy tàmbali lekk itam na nga tàmbali lekk te fekk yow laal nga ci guddi gi dara. Loolu liñ ci njëkk a wax, boo demee ci téereb Sëriñ Tuubaa boobu wax nañ ko, muy Tasawudu Sixaar, mu tudde ko yóbbalum ndaw ñi. Boo demee ci itam Duru Samin bu Cheikh Mayara, moom itam da nga ko fa fekk, wala Ahkaamul Quran libnul Arabi. Yooyu yëpp dañoo aju ci madhabul imaami Malik. Moo tax ñoom ñëpp noonee la ñu ko waxe, bokkut ak yenn ti wuute yu sew sewaan yi nga xam ne am na ci. Koor nag mbokk yi, bu fekkente ne ci sharia la, dafa tënku lool, maanaam day am ay farata, wax nañ ko ñaari farata la, waaye wuute ya mat na téere, waaye lu ci nekk ay adilla daf fay ñëw, waaye fam ca féete it lam la ca wax day doy. Waaye lu tax koor nag yaatu mooy asawmu fil fikri al islami yi bokkut ak asawmu fi shariati al islamiya. Asawmu fil fikri al islami bokkut ak asawmu fi shariati al islamiya. Fil fikri al islami da ngay soxla woo docteur bi, mooy xalaat boo xam ne ampoulu sharia, ampoulu l'islam lañ koy niite, mooy al fikrul islami yi. Boobu moo tax borom xam-xam yi, junni borom xam-xam mën nañoo bind ñoom ñëpp ci koor, te ku ci nekk téeréem ni mu koy mualaja du bokk ak morom ja. Te bu fekkoon attey sharia yi rek lañ doon andi, ñetti page képp buñ ko andee dañ naan la siyaamuna lahu faridataani bila siyaadatin wala nuqsaani, niyatuna wa kafuna an muftirat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibat.
Mu desaat ay masnuun, mooy ay sunan yoo xam ne dañ ko caa sopp. Ndax sunna ak farata buñ koy wax, farata ji day tax jëf ja mat, bu ca manqué yëf ya day yàqu. Sunna nag day tax jëf ja rafet. Moo tax léeg-léeg sunna am limu gu muy limu ba ab lim nga cay bàyyi jëf ja doog a yàqu, waaye am na ci ay benn benn yooyu boo ñu ko bàyyee du tax jëf ja yàqu. Bu dee farata ja nag moom boo ci bàyyi yëf ja dafay daal di yàqu. Moom saw moomu yajibu wujuban gayra muxayyar ala albalighi alaaqil alxaadiri saxiix. Kon day war nag war goo xam ne tànn loowuñ la, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Ki mu war mooy ku mat mukallaf baalix. Ki mat mukallaf, boroom xam-xam yi dañuy wax ne ku am 18 at, am na sax ñuy wax 16 wala 7, wala bu amut yooyee, doonte 13 la am sax, te am na yeneen màndarga yu mu am yoo xam ne moo ki am 18 mbaa mu am 20 ñooyam, baalix lañ koy jàppe. Bu amee genn fenn kawar lu dul bopp rek, bu sëqee kawar fu dul bopp rek, su boobaa mukallaf la, baalix la. Bu dee jigéen, bu gisee baax, doonte 13 at la am it, baalix la. Su boobaa day war ci moom war goo xam ne duñ ko tànnloo, amu ca xalaat. Waaye bi mu matee mukallaf ba noppi na nekk ku amum xel. Bu fekkee dafa nitoodiku, su boobaa du ko war. Mu des nag koo xam ne dafa xëm wala nitoodiku goo xam ne dëkkewu ko waaye da koy daaneel. Foofu ay wax yu baree baree bari am na ci. Ñii ne da koy wàcc, ñii ne du ko wàcc, ginnaaw day del siwaat. Dañ koy yemale ci rek aji tawat la rek joo xam ne tawat ji bu fekkente ne jàll na, daf koy fay comme na nga xamee noonu la doon faye yeneen ca des. Kon boroom xel la, waaye nekk na xaadir itam, mooy nekkul cib tukki. Bu fekkee dafa nekk cib tukki, dafa am ñaari wax: day woor ak du woor. Bu dee tukki itam, ndax tukki bi mutlaqu safar rek la ñuy wax? Bu ñu nee diw daa tukki rek, ndax tukki bi doonte fi mu dem 10 kilomètre ak la, tukki lay tudd ba tax na day dog, wala am na limite boo xam ne fekk eggu ca du war a dog? Ba dee ci mazhabul imaami Malik, du wax mutlaqu safar, waaye daf koy wutal ab limite boo xam ne mooy masaafa bi muy xasroo, bi muy wàññee julli, masaafa boobu mooy masaafa bi nga xam ne moo koy concerné. Kon mu desaat yeneen ñaari charte. Bu dee ci aji baalix jooju nekk aaqil, di ku teew, tukkiwut, waaye mu am wér-gi-yaram. Bu amul wér-gi-yaram waxoon nañ ko, waaye yooyu yëpp mën naa am ba noppi nag mu amaat leneen ngànt. Bu dee ku mel ni ku jigéen la, moom mën naa am gone. Bu amee gone feeg laabut, moog bu amee baax feeg laabut ñooyam. Lee di dal ku tawat da koy dal, waaye bokkuñoog nag aji tukki ja, ndax foofu moom daa am wuute. Waaye kii moom kenn wuute wu ci ne alxaidu moom kenn wuute wu ci. Kon xam naa ci Bokk na ci yi nga xam ne jullit bi bu wooree war na koo sàmmonteel, nga xam ne ay teggin la yoo xam ne day tax jëfam rafet. Sëriñ baa ngi wax ne wa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Kon ndekete yii nu waxoon yépp, charte yi yépp mën naa daje ba noppi, nit ki def ko ba noppi, waaye am na leneen lu ko dese loo xam ne kenn tuddagu ko woon fii ci biir. Lekkut, naanut, jotewut ak kum war a joteel, biiram dara jàllu ci, mën naa am sax nawaafil yeeg yi ñuy def mi ngi koy def, waaye am na nu muy demee ndekete xiif kese la cay jëlee. Nee na as-sawmu an yasuuma kullu udwi, kullu udwi. Ndekete kon koor ba ñu ne imsaak an mooy kon yemul ci gimiñ gi, yemul ci pay mi, waaye loxo bi ci boppam bu laalee lu mu wërta laal, su boobaa loxo bi wóorut te lépp ma war a woor. Xelam mi itam su ko boyalee, du ko ñëw ci turu Yàlla, du ko ñëw ci kaamil bi, du ca sikar, du ca def lenn loo xam ne dafa am njariñ, lu dul di ca wax ay larax. Su boobaa loolee moom itam ndekete mi ngi woor, waaye koor ga kët lam ca waroon a am ndekete du ko ca am, waaye xiif la cay am. Kon yaakaar naa ñun ñi nga xam ne nekk nañ ci dëkk boo xam ne am na ay tefes ak yooyu, dégg nañ ñuy wax ñuy dàqi koor. Koor dañ ko war a jëli, waaye di ko dàqi moom mooy li nga war a jëflanteeg sa bopp ak sa ruux, ndax laallakum tattaquuna ji ñu waxoon. Am yu baree baree bari moo ne ci yow yoo xam ne yooyu feeg notoo ko doo am taqwa, te yow aji gëm ji la ñuy waxal. Yooyee nag yow da nga koo dem tinki, lekkoo naanoo, waaye yooye yaa ngi koy forloo feneen foo xam ne bàyyi woon ko mu lekk sax te naan te bañ a fori foofa moo ko gënoon. Ñu bàyyi xel ne cëri doomu aadama bi, xol bi, xel mi, làmmiñ wi, bët yi, tànk yi, loxo yi, nopp yi, lu ci nekk ndekete moom dafa am wàll ci koor gi, dafa war a woor. Koorug loxo bi bañ a laal lu mu warta laal, tey laal lu mu war a laal te mu koy indil njariñ wala tuyaaba. Bët bi bañ a xool lu mu warta xool, tey xool lu mu war a xool loo xam ne daf koy indil njariñ. Noppi ba bañ a dégg lu mu warta dégg, tey dégg lu koy amal njariñ. Yooya bu ko boolee ak charte yi nga xam ne shariatu teg na ko, nga xam ne ay ponk la, ay farata ak i sunna ak i mandubaat, mu fonk ko, su boobaa tuyaaba ja nga xam ne moom la cay amee ak defaru ga nga xam ne moom lay defaru ci yooyu nga xam ne moom lañ ko doon waajale, laallakum tattaquun, bu génnee ci daara jooju, formation boobu nga xam ne def na ci 29 fan wala 30 fan, bu ca génnee ba ba muy dellu siwaat déwén, jëlee na fa formation boo xam ne ku baax lay doon, koo xam ne ay cëram bala moo tàmmaata laal lu ñu wërta laal wala mu tàmma xool lu ñu wërta xool, dana fekk weneen weer ñëwaat. Kon waxtu wi mi ngi xocc, te mel na ni docteur am na lu mu war a wax. Waaw, sëriñ bi ne may nañ ma 10 minutes, nee des na 10 minutes. Xam naa bu fekkoon am na, bu fekkee am na kii ay asila wala mudaaxalaat, asila wala mudaaxalaat. Waaw, ni ma ko waxee woon rek, booy comme muxaadara la, waxtaan la, te ay borom xam-xam fi nekk. Su fekkente ne am na ay taaliqaat ak yoo xam ne dara war a mën a gën a leeral loo xam ne leeraluñ ko wala yoo xam ne egguñ ca, su boobaa loolu itam 10 minutes yi ci des balaa docteur a jël, Incha Allah danañ ko mën a kii.